Fay naa la, da nga yàq suma tuddi garab gi. Àndala buri la tudd, Amdalaay dëkk la. Àndala mooy garab gi nga xam ne góor ñi dem ba ñàkk yaakaar, foog ne dañoo paan, àndala moo leen di dépanner. Ni mu leen di dépanner nag mooy yëkkati siddit yi góor war a ittewoo ngir mbiram jóg, moom lay yëkkati. Xam nga ci ñaata fan wala ñaata weer? Ci 2 waxtu. Garab googu ci 2 heures de temps moo tudd àndala buri, mais du Amdalaay. Buur am mbégte ak kontante teew file, waaye di teewaaleel tamit suma site bu mag bi la di People 221, ñoo ñëw seet si ma tey. Xam nga lii dafay wane ne presse Sénégal benn la. Bu leen neexoon ngeen def ko benn benn, mais da ngeen ko boole. Loolu jàmm jooju nekk seen diggante, yàlla na sax, ndax lenn rek moo leen tax a jóg, mooy askan wi yëg liy xew waaye seetaan ko, askan wi mën a bégee mbégte miy xew waaye am ci sant Yàlla. Su paree na ngeen ubbi commentaire, ku ne am ci xalaatam. Maa ngi leen di dalal seen kër.
Saaga saaga, kuy wax leen wax leen.
Waaw, ku ne nu sa ndey sëyee sa kër baay rek ngay wane ci pénc mi.
Cheikh, déet waaye.
Olof a ko wax, géwél a ko wëy.
Cheikh Cissé, man de xam ma jaaxal.
Xamaguma ko de.
98% des doomu aadama, surtout ci góor, seen problème yëpp problème mu sexe la, sëy.
Da nga miin góor.
Gaaw a daanu.
Da nga miin góor ñi ngir góor nga rek, waaye doomu aadama bokk na ci teraanga yi ko Yàlla teralee mooy kattante.
Cheikh, déet waaye.
Loolu noo ter Ma en fait waxuñ ci leneen lu mooy kattante, moo tax ma waxee ko noonu.
Dal wax ji. Waaw, mais da ngay wodd wax ji, Cheikh.
Ok, su ma ko waree woddul, naka laa ko war a waxee?
Neel sëy rek.
Sëy mooy kattante di ñaari grammaire yu wute, mu ngi mel ni juróom ak five benn la. Maanaam loolu mënoo ko wodd ba doo ko tudd, mënul nekk. Wala ñu nekk ay complexe def di tuba di wax ko waxi tubaab, ñu wax sexe.
Waaw, sexe sax.
Waaw, kon ay complexe lañu. Maanaam bokk na ci teraanga yi Yàlla terale doomu aadama mooy sexe. Dem na ba ci production doomu aadama ci sexe la basé wu. Ñett rek ñoo ñëw ci lu dul sexe: yonent Yàlla aadama mi ñu defar ci suuf, Hawa mi nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci aadama, yonent Yàlla Isa bi nga xam ne ci jigéen la génnee te góor fekkewu ko. Lu dul ñett ñii rek, ak loo foor foor, loo màgg màgg, wax dëgg Yàlla, suñ ko waxee ak suñ ko bañee wax, ci sexe nga ñëwee.
Cheikh, secret garab gi, boo demee Côte d'Ivoire ak Burkina am nañu atoté. Tey Sénégal sa garab gi mu ngi lëmbe. Secret garab gi lan la? Ndax gis nañ fi ay sëriñ si dëbb ay complet di ci def sunguf di jox gaay ñu yëg seen bopp, naa leen boole leen café ak meew, mais àndalaay bi mu ngi bëgg a jaxase réew.
Man suma garab gi, secret bi mooy dafa am barke, ndax kiñ ko tuddee, xam nga tur de wuyu borom. Kiñ ko tuddee nit Yàlla la woon, borom barke la. Ka koy defit nit Yàlla la, borom barke la. Ba pare di ci wax dëgg. Gis nga buur, garab buñ ci génnee fen rek mu faj, waaye taxaw ne mën naa nangam te dara du sa motivation lu mooy alalu àdduna, wallaay da ngay fen. Garab gi nag, li tax muy lëmbe réew mi mooy Sénégal dañoo wéradi, am xaalisu faju, mais amuñ ku leen faj. Man nag ma indi garab teg ci garantie bañ xam ne kii lu mu dëgër dëgër bopp, lu mu doon controversé controversé, luñ ko bañ bañ bañ, garabam gi baax na. Benn ci client yi dafa ma message na ma: "Maa ngi door a xam lu tax nga mën a tooñ te du mujj fen, ndax Sénégal ku fi am lu baax ñu bëgg la. Bés ni ki tey tooñal ku la neex, may sa défendeur." Keneen Garantie garab gi mooy boo ko jëndee di faju hémorroïde, wéroo, coono war laa sonnal ba nga tooy, nga naan benn kaas, waxuma ñaar de, benn, wéroo, sa deret ji tension wala diabète tere laa mën a koddal koddal bu dëgër.
Garantie garab gi lan la? Cheikh, déet waaye yow tamit Cheikh, man ngay waxal nag, wadal wax ji.
Moo tax may waxtaan ak yow buur. Wax ñaar rek la mën a doon muy.
Dugal rek.
Xam nga jugal ak koddal du benn buur.
Lu leen wute?
Jugal leneen la, koddal koy rek la, te man ci koy lay wax.
Cheikh, bàyyi li ngay def yow itam, Cheikh.
Grammaire wolof, jugal soo ci tegee ñu dem. Lan mooy jug? Nit kay jug, jugal jàppale ma, jugal nangam. Waaye boo ne koddal, ñëpp xam ne li nga wax. Damay préciser ngir mu clair. Léegi moo éjaculation comme ay complexe la, nga xam ne du garaaw. D'accord, léegi éjaculation bi boo ko naanee, dans une heure de temps la lay régleel sa situation. Garantie bii ma def ci la nit ñemewut ci garabam.
Ku ci gisul boppam?
Dama lay delloo. Depuis 2019 de wax ji laa wëree àddina te kenn musta delloo.
Ku ko mos gisul sa bopp, ñëwal ma delloo.
Ma delloo la. 2019, 20, 21, 22 ngi waaj a jeex, nit musul delloo. Xanaa du ma baax te wóorule garab.
Mais Sénégalais yi dañuy Cheikh Cissé dafa rafet.
Et c'est vrai, dama réew, mais nag suma kër laa réewee, suma téléphone laa réewee, suma mbiri bopp laa réewee. Ku xam suma réewa nga yaa ma fekk suma place, mais musuma ubbi kër jàmbur wane réewaange. Suma kër, suma téléphone, suma média, ma wane suma réew ba mu saf. Kim neex mu safoo ko, kim neexul nga muñ.
Cheikh Cissé, Dem na ba jàpp ni ki ko bëgg ki ko bañ la yemale, faalewul kenn. Ñenn dañ jàpp ni que Cheikh Cissé dafa hautain quoi, il est hautain, dafa fuuy ba faalewul kilifa diine, faalewul buur, faalewul baadoolo.
Parce que man buur la, dama ko donn ci maam, am jikkoy buur, kilifa diine la, ndax diine ji maa ngi ciy liggéey, maa ngi ciy def suma wàll, te ci li ma nekk la ñëpp nekk, jéem a def lu baax, def lu bon, jéggalu ko Yàlla, ñun ñëpp ci leen ne. Y a pas d'exceptionnel quand même. Donc man ci li nit ñi la ne, li nit ñi doon laa doon. Yàlla miy teral nit ñi, terale leen xam-xam moo ma ko teralee, terale leen juddu bu rëy moo ma ko teralee, terale leen fulla ak fayda ak xam sa intérêt moo ma ko teralee. Ci loolu rek laa ne. Maanaam man, li Serigne Wuli Touré waxoon la, nit du rëy, bët ba koy xoolee rëy. Ku ma xoolut bët bu rëy, su ma làmmee suma bopp xam naa may kan, c'est tout. Suma benn juge daal laa am, mooy suma conscience. Beneen ba ci tegu mooy Abdullah Ibnu Abdul Aziz Ibnu Abdullah Ibnu Omar, dama jàng ndénkaaneem ca ba mu toogee ci lali dee. Bi mu toogee ci lali dee, dafa wax doom ji na ko: àddina ak li ci biir buñ dajaloo woon ngir jëriñ la, bu neexut Yàlla mënuñ laa jëriñ. Waaye àddina ak li ci biir buñ dajaloo woon ngir lor la, bu neexut Yàlla mënuñ laa lor. Ma dajawaat ak beneen sufiyanke, kii di ko rey, kii di ko dimbale, mu taxaw di leen xàqataay. Ki ko waroon a rey teg fetal bi na ko: yow lu xew? Mu ne: dama xam ne yéen ñaar ko ci gën a dof. Kii war maa rey, bu Yàlla dogalee ne du ma dee tey, mënu ma rey. Kii di ma dimbale, bu Yàlla dogalee ne tey lay dee, mënoo maa dimbale. Yéen ñaar ngeen di def loo xam ne mënu leen ci dara, loolu lay rey. Donc dimension spirituelle boobu lay nekk tout le temps. Moo tax nga mën a jàkkaarloo ma, saaga ma du ma saf, waaye nga tagg ma du ma saf. Mais saa yu ma xee yeewoo, man Cheikh Ahmad, ñett rek laay toppatoo suma jëmm ji. Mooy suma xel mi, dinaa fexe ba jàng xam-xam bu ma xamutoon. Suma xol bi, ala inna zikrillahi bi tatma innul xulub, tudd Yàlla dëgëral suma xol, waaye rafetal suma ruuxu gi, ndax moom mooy dajeeg Yàlla. Lu dul lii suma yoon nekku ci, lu ma waaye wax baax na.
Cheikh, bu toppee logique am, est-ce que finalement Sénégalais duñ ko classé fi ñu classé woon Kounkandé?
Non.
Personnage yi dafa xaw a niróo ci sañ wax ak dëgër fitu wax ak am ora wax. Dama xamul nag ci côté jëf, parce que di ngeen ci amoon natt naa ne xaroon na fi géej gi, yow waxagoo fi scandale mel noonu, waaye fan yii tëb nga fi ay jàll nañ ma ko may mu suscité ay colère wu cantaakoon yu bare bare bare. Est-ce que finalement boo toppee sur logique duñ la classé fi ñu classé Kounkandé?
Non, yaa ngi boole matière nit yu bokkut. Mën a fen ak mën a wax du benn.
Yaa ngi tooñ de.
Non, tooñu ma kenn, dama ne mën a fen ak mën a wax du benn. Yow yaa tooñ, yow mi ko puus nit.
Non, man dama posé sama question.
Ma tontu ne mën a fen ak mën a wax du benn.
Man la ku mën a fen?
Kounkandé.
Non, Cheikh, yaa ngi tooñ.
Dafa mën a fen, te moom xam na ne dafa mën a fen. Donc man duma kooku, kooku du man. Buur, man su may nawle duñ génn internet, dañ leen di muur aka tëjee ka tijjee ka wër, ñu am seeni taalibe di dox seen doxalin, ñoo ñooy sumay nawle. Mais ñi am maqaama bi ma am, xam-xam bi ma am ak dimension bi ma toll, duñ toog jàkkaarloo nit ñi TikTok, dañ koy rëy, ndax Sénégal réew mu gaaw a yabaate la. Looloo waral Cheikh Tidiane, sëñ Cheikh Gaynde Fatma toog ak Cheikh Tidiane si Paris, ñuy waxtaan ba muy ree, mu ne ko: ah sëñ bi, da ngay ree. Mu ne: Sénégal ree xaju fa, ku fa ree ñu yab la. Kookoo xamoon sénégalais yi. Mais nii ma wàccee suma bopp di am ak média yi waxtaan di kaf di ree, dimension bi ma toll, malheureusement Sénégal dañ koy réeree. Ci biir réere boobu moo tax nga tudd ma, man sañ a tudd Kounkandé, mais matière yi du benn. Nit nit la, waaye la cay nit ñi mooy wutee. Waaw, bu ñëpp yemoon cër, yow man xiyam am ñu gedd. Du ma moom, du man, bokkuñ. Koo xam ne foo ko bettee mu luxati ayab alxuraan teg hadis, da koy naan, sufiyanke la, xam na Yàlla, xam yonant, mais am na fayda ba ci intérêt am lay dox, mu ngay toppatoo waay juram, doxul taxawaalu fen, foo ko fekk mu ngi ci soxlaam. Kooku doo ko tollale koo xam ne bu fenul du dund. Du benn. Man ak Kounkandé du benn.
Sa problème ak Adamo jeex na, je crois.
Musuñ am problème.
Waaw, ñu jël na fi attaqué la ba jël Mara Niass teg sa kaw. Mara Niass mooy sëriñ bu mag bi, moo fi man, moo mën a faj. Da la Cheikh Cissé moytu ma, sinon li ma la xam. Bon, da nga wala nga jënd glace foofu bëggoo Adamo, gars yi ñemewuñ ko nag.
Non, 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 man ak Adamo du benn, mais moom Mais moom na sant Yàlla, na sant Yàlla kat tudd naa ko.
Da nga jënd glace.
Xam nga dama wax ma ne Adamo, suñ xoolee mbiram dañ ciy xam Yàlla bu baax. Nit ñi dañ daan toog di kattante seen kattante, di vidéo seen bopp ci seen cooy si bopp. Adamo di jot vidéo yi, su ko jotee mu ne dafay defar weer leen ci pénc ma, ku ne mu wala napp la, ñëwal wala ma doxan ndey vidéo bi, laaj la, weer la, gañe ci ay vie, gañe ci napp nit ñi émotionnellement. Xam nga Yàlla fan la mujjee ak Adamo boobu? Toog ba benn bés muy live ba nit ñi seetaan ko, Yàlla na ko simmeekul.
Mu simmi ko, nga gis cokkam yooyu noonu mel ni tooli gerte bu booy ak kooyam bu ndaw bu dëng. Adamo moom, su ma doon jaay régu yi dama koy may, ngir kuy wax ci koy war nga am koy bu mët koy, jub, nooy, dëgër, rafet. Benn ñaareel ba, moom nit ñi muy wax ci katt, su baayam kattutoon ndeyam du juddu. Donc yooyu daf lay war a permettre nag nga dem ba xam ne yow doo dara ci société, mais nga régler sa bopp. Man du man ak Adamo du match.
Kon li ma la wax dérangé wu la?
Non, même pas. Man Man dama nekkul sëriñ.
Ñu teg sa kaw la. Mara Niass.
Non, xam nga sëriñ ñett nga ko mën a doonee: da nga koy donn, wala nga jàng ko, wala Yàlla may la. Man ñett yëpp am naa ko. Su ma yaay ak su ma baay yëpp sëriñ leen, su may maam koo ci laal sëriñ la.
Si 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 si.
Ma jàng ba pare, Yàlla may ma lu ne, def naa ko ci mbirum ñaan. Maa ko bàyyi séexlu ko, xam ne du mécc, ma dem uti métier. Métier bi yonantu defoon lay def, mooy commerce.
Nga ne lan nga seexlu bàyyi ko ak cëriñ?
Sëriñtu niñ koy defee nii ci jamono ji, fen la, ndax nit ñi tappale ak dundee àq. Te man gor laa. Waaw, munuma suma géer, suma géwél tiim ma naan ma Malick Fanta Ndiaye, Malick Jale Ndiaba jëri ma ci wàllu Alsaan Samba Yaasin di ma tagg, fekk li ma koy jox àq nit ñi la, loolu rus naa ko. Mais man ak Adamo bokkuñu dimension personne buy war a wax muy wax. Waaye koo xam ne moom li muy dundee du dafay toog wax xam-xam, du dafay toog wax lu yéeme, munta wax ci Alxuraan dara, dafay xaar ay doomi adama yu manqué manqué dal, wala ñu topp seen bakkan, wala ñu topp seytaane, def njuumte, mu jël ko weer ko ci penc mi, génne seeni taat. Loolu lay dundee. Kooku bu waxee ci Cheikh Ahmed, fierté la.
Ba tey xeet na di la saaga, saaga bu métti.
Non, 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 moom saaga wut ma. Xam nga saaga lan la? Mooy nit ki wax la nga interpréter ko mu métti la. Mu ngi mel ni tey nga tiim tubaab bu xamul dara naan ko damay doxaan sa ndey, day ree, du xam li nga wax. Mais yow boo ko xamee nga interpréter ko, si lay doon saaga. Ku mel ni Adamo munut maa saaga, dafay weer boppam rek. Ah, ndax bi may wax ci moom, soo demee Géejawaay Info di nga fa fekk benn interview bu yàgg boo xam ne maa ko doon def. Maa ngi leen di wax ne bés dina ñëw, Yàlla dina wane ci Adamo ne moom mooy buur, te doomi Adama den ko war a bàyyi ci boppam, buñ ko àtte jox ko Yàlla. Bés boobu ma doon wax Géejawaay Info en 2020 wala 21, moo toog ba benn bés mu simi kooyam yu ndaw yooyu, yu dëng yooyu, wan ko àdduna.
Cheikh, mbiru capote. Cheikh, dëgër nga fi. Ndax boo demee ba ne capote dañ ko war a libéraliser sax, di ko dugal ci jumaa yi ak yu mel noonu, mu suscité colère ñu bari. Ñu ne nag Cheikh nag kon léegi départ na, mooy dof la, ndax fi mu teeree wax na ko.
Dama leen di wax merci rek.
Te capote bu ñu ko dugal jumaa, li ñu koy def seen lëf ci lu ñu wax.
Ñu ko wax daal, dama leen di wax merci rek.
Léegi dara jooju nga jox capote ñu ko wax.
Dinañ ci waxaat.
Cheikh, nee naa la mën la buur amul dëgg marche arrière. La nga waxoon waxaat ko, maa ngi nii, maa nga dëggal say wax, wala ñu bës bouton bàyyi mu jàll.
Bësal bàyyi mu jàll.
Kon Cheikh dafa róox.
Non, même pas.
Da nga jënd glace.
Même pas.
Da nga arrière.
Même pas.
Da nga am koy sóor.
Même pas.
Lu tax? Waxi capote doo ci wax.
Dama mën wax rek, li may wax laa xam, dama xam ban heure laay waxaat.
Waxi capote doo ci waxaat.
Non, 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 dinaa ci waxaat, tey laa ci dul wax.
Ok Cheikh, fan yee coow lu bari am na fi entre diw mooy numéro 1 ci Sénégal. Bu ñee Sénégal musique beneen, Youssou Ndour est le roi du mbalax. Wally Ballago Seck ci benn conférence de presse au CICES toog ne man maay artiste number one ci réew mi. Mu jur coow bu bare bare. Ñoom buur sax am na ay faramaare yu leen ci saaga ay ndey, menacé leen bu leen ñëwatee suñu biir ñu saaga ay ndey. Cheikh, moom jàngatee loolu diggante Wally, Youssou Ndour, Pape Diouf, waaye Pape way mun la way rëy na kam. Balaa ñu ñëwaat ci loolu, wax boobu noo ko jàngatee, Cheikh?
Non, waxi Wally ne may number one showbiz la, moom loolu la war a wax. Showbiz moom bul nangoo nekk deuxième. Mais bu làmp yëpp fayee, mu toog ak soxna ay dara ci biir néeg, soxna yee ko na ko kuy number one, mu ne ko suma papa Youssou Ndour.
Ah bon?
Ku ci tegu daf ko naan Papa Diouf. Loolu moom dafa leer.
Kon Youssou mooy un.
Papa Diouf tegu ci.
Papa Diouf mooy deux.
Deuxième bi ñoom ñu xaccoo ko seen biir entre Entre Momo Dieng, Sidi Diop.
Troisième bi.
Non, Sidi moom day yuuxu comme pot bu yàqu. Sidi mënul mélodie.
Non, yaa ngi toog nag.
Non, sérieusement, man dama dagg suma billet 15 000, sànce lu rëy, daggal ñetti xale yu jigéen billet. Loolu ñaata la? Du 60 000.
Yow, Sidi Diop dem ba nekk le phénomène de la musique.
Fennoon lan Matar Diop a mën ak Subatel, Sidi Diop du dara yow.
Ah.
Fii la def Grand Théâtre, ma dem pour jàppale ko, Sidi tëb fecc ba ah ça va, ma ne waaw, ci saa si ma génn. Sidi moom mënut.
Yaa ngi tooñ.
Ndax jamono bi dafa waroon a toll ci taas ci aw, mais Sidi bu demee ba nekk chef de bande ci Sénégal, Nga xam ne musique amatul valeur.
Mais man sama problème mooy ci Wally bi nga dugal ci loowu ñoom Momo Dieng ñooñu.
Non, Wally xale la ba pare. Wally ku Yàlla dimbale dina yab ku ko mën. Wally Yàlla ko dimbale, macha Allah, mu juddu fekk raam daan. Aha, li Wally am buur boo ko amoon nga xam ne gënul laa dégg, dàqu laa woy. Musicien yu def 30 ans d'expérience nga ñëw ñu dugal la seen biir. Wally ngeengee la wax ba ñëw bayree ko dimbale gu wërsëg, Yàlla na ko Yàlla xeeb te yokk.
Waaye Youssou Ndour mooy un.
Ah, woy day am ndeysaan.
Pape Diouf mooy deux.
Pape Diouf ay deux, troisième bi nag moom la ñuy xàccoo. Mais Sidi, est-ce que dina bokk ci compétition boobu? Ba pare Wally Ballago Seck na xoolaat lyrics am yi. Dafa am woy bu rëy bu mu woy, mu moom la woy Awa Baaba, mu ne ko su ma xamoon ki la yar ma yaroo ji fa. Non, wax jooju dafa xas Papa Thione de.
Li ma Awa Baba ci am.
Dafa xas baayam bi ko yar.
C'est-à-dire?
Ci ni ma ko déggee, xam nga man dama dégg, ni ma ko déggee mooy ki yar Awa Baaba moo dàq yar baayam. Moom Awa Baabaa ko gën a yaru. Man su ma doon géwél duma ko taggee suma giir, ndax giir ak géwél nawle la. Duma la tiim na la su ma xamoon ki la yar ma yaroo ji fa. Ça veut dire que yaruwuma, ça veut dire que ki la yar a dàq yar. Man noonu laa déggee wax nag, boo ko waxee moomatoo ko, ku ne ak na nga déggee. Man daal nangu naa ki la yar jikkoom doy na ma wala dana, parce que olof dafay mën a dénkaane kala doy jikko kala yar. Waaye tiim Awa Baaba na ko su ma xamoon kala yar ma yaroo ji fa, man d'accorduma. Su ma dégg dégg la nag, su ma gis-gis la. Nit ñi foog ñu nangu seen différence su gis-gis. Suma point de vue mooy man du ma xool nit di la tagg na la su ma xamoon ki la yar ma yaroo ji fa, ça veut dire que ki la yar moo ma dàq yar. Man noonu laa déggee woy boobu, lyrics boobu. Ci man Wally warul wax loolu. Mais nag su fekkee su fee it's okay with him, then so be it, affaire am la. Mais man du ma taggee nit noonu wala xool nit naa bu ma sañoon nga doon suma baay, ça veut dire que moo gën sa baay. Ku dul yonantu bëgguma nga doon suma baay man.
D'accord, mais léegi dañuy ñëwaat ci coow li nga xam ne fan yi am na. Ñu gis ni keroog bi nga génnee wax affaire prophète boobu ci Sénégal, nee nga tey nangoo cee wax, mais sénégalais yu baree ba dañ jàpp ne yow da nga ñëw pour suuxat diine ji wala da nga ñëw pour saboter diine ji, moo tax ngay jël prophète di ko tëkkale ak li nga xamante ni mooy juma.
Diina l'islam bii Sénégal, ñi dund ak ñi génn àddina yëpp maak ñoom a yem ci diine ji. Yónniwuñu kenn ci ñun. Suñ ndey yi moomuñ diine ji, suñ baay yi moomuñ diine bi, den nekk kenn ci jullit ñi. Li yonent Yàlla Ibrahima waxoon, tawaffanii musliman, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Ñu ñëpp dañuy mébét dee doon ay jullit. Ku ci nekk alquran nga am ak sunnatu rasulillahi, sa dégg-dégg mooy sa escalier, fa nga yem rek nga mën a yem. Man diine ji su dëkkoon kër, ma ne suma kër maam la dëkk, mais nag dëkkul kër kenn. Inna akramakum indallahi atqaakum. Kenn daf ma tenewut ci diine ji, du benn xalifa général ci réew mi, du benn imam, du benn noddukat, ndax cër bi ma am rek leen am.
Mais bi nga waxee loolu, gis nañ imam yu bari génn di ko ñaawlu. Est-ce que mën nga jaaraat ci li nga waxoon?
Non, duma ko mën parce que parewuma cee wax tey.
Mais gis nañ imam yu bari génn ba lay boole ki nga xamante ni mooy imam Matar Jamre, ñu ngi def li nga xamante ni mooy plainte jëmale ko ci kaw, parce que lu toll ni Sénégal diine nga ni dañ fa war a di distribuer ay prophètes biir juma.
Dinaa ci ñëwaat beneen yoon, daf dut fii, daf dut tey, loolu laa parewul. Te pour garder temps bi, foo wiiri duma tontu, dañ koy sakkanal te jàll, parce que Cheikh Ahmed la quand même, duma ci wax tey.
Mais plainte yi nga xamante ni par nañ pour
Dama ko yàkkamte, su boobaa la nit ñi di xam nga Yékini nee na biñ ko ne bal baabooy tuut mu daan la, mu ne bu ma mbër tollaatee fa ma tolloon ñu xam su ma mën a bëree.
Cheikh bi, ginnaaw bi ñu la nuyoo, lan moo tax pare woo pour tontu ci tey? Keroog bi nga ciy wax hésité woo, lu tax tey ñu la ci posé question ngay wiir wiir, lan moo tax?
Parce que suma suwaa la rek, maa moom suma bopp. Xam nga wax moom li la neex ngay wax, mais sàggante ci wax weesuwul nit wax loola loo bëggut a wax. I am not ready to talk about it right now. Simple. Maa ci parewut a wax tey.
Kon tu es prêt à retirer tes propos ci li nga xamante ne yëkkati nga ko ba?
Non, non, wax joo xam ne Yàlla gërëm na ko, yonentu weddiwu ko.
Fan nga teg ni Yàlla gërëm na ko?
Loolu laay wax beneen yoon, mais du tey.
Lu tax ngay bàyyi ba beneen yoon?
Parce que loolu laa suwa.
La wala looy wutiwaat doole la wala la?
Non, man Sénégal balaa may wax ak ñoom xam naa tontu ba, xam naa li ma war a wax, ma foye muy teg ko dëkk bi yëngu, ma leeralaat ñu avancé ci leneen, mais tey laa ci parewut a wax.
Mais gis nga ampleur bi mu indi fii Sénégal ak tey boo xëyee gis ñëpp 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 di ko ñaawlu.
Dama xam sénégalais yi, maa ko natt ba mu baax ma dóor ko, bon moment laa ko def. Xam naa li may wax de.
Jàpp mooy say mbir daal doxatul, dem nga ci maaraan yi doxul, dem nga ci Pawlish Mbaye doxul, moo tax nga ñëw bëgg koo wéer ci diine ji.
Adama dama ko bëgg, bu bàyyam kattoon yaayam du judd, na bàyyi kattante yi muy wane. Dama ko bëgg.
Yéen ñaar la ngeen jote?
Non, mënuñ jotee, du maak Adamo, dag ma laaj ci moom rek ma wax ko, ma wax la mu jeex, c'est tout.
Cheikh, ñaari laaj moom laay tëjee. Benn bi mondial bi la, beneen bi mbiri làmb la, ndax man lu ma tëgg lu ne man raf ci tudd waa.
Dëgg la.
Cheikh.
Waaw.
Mondial bi coow li bari na vraiment. Sénégal dina sori, du sori, blessure Sadio Mané mu ngi tey Sénégal.
Aliou Cissé bokkul, Mbaye Diagne bokkul. Atmosphère bi ñuy demee Coupe du monde, jàpp nga ni dañ mën nañ fa am dara?
Non, Sénégal bu amee match nul dafay mel ni Mourinho bañ ko joxee Manchester mu am deuxième, mu ne mooy meilleur résultat am ci football. Sénégal bu amee match nul neen ko jubilé.
Mu ne?
Dama ne.
Waaw.
Mondial bii ñu jëm.
Waaw.
Équipe nationale bu mag bii di Sénégal bu amee match nul na ko jubilé.
Ci match de poule yi mu.
Match nul bu mu ci am na ko jubilé.
Maanaam mën nañu doon Qatar ci.
Yaakaaruma sax mu dugal bii.
Cheikh, wax ji nga wax baaraam na de, Cheikh.
Non, yaakaaruma, nit laa kuy yaakaar, néew ma Yàlla lii la ma wax, néew ma lii laa gis, su ma yaakaar lay waxee.
Yaakaar foo ko teg?
Ci xam football, xam ne moral équipe bi dafa daanu ba zéro.
Lu dem moral équipe bi départ Matar Ba.
Ay wax yu sew ci biir. Non, Matar Ba moom su sañoon Sénégal jël Coupe du monde, nit ku baax la. Ñu génnee ko tax mu yéene Sénégal lu bon, kon baaxul te Matar nit ku baax la. Mais moralu équipe bi moo doon premier point fort équipe bi, moral bee damm.
Parce que feeñ na ci Sénégalais yi heure bi.
Parce que dafa am défenseur boo xam ne xamul dara, joueur nawetaan la, topp nit ñi di liggéey rek ci équipe bi, ak milieu terrain boo xam ne amu fa place di liggéey nit ñi di ut sëriñ di yàq rek. Xam neen seen bopp.
Leer, Cheikh.
Non, yenn wax yi doo ko leeral.
Déedéet, ban défenseur mooy liggéey gars yi ak.
Da ngeen di xoolante rek, ku fa mérité wut place moom la. Ambiance ak football du benn, mënuñ dara.
Te nga maa dimbali, Cheikh bi lan la bëgg wax? Kan la
Non, mais Pape Abdou Cissé lay gaaruwaale na ko.
Pape Cissé, waaw kay, waaw, doo jaar digg bi. Dañ Pape Cissé day liggéey gars yi pour football.
Milieu terrain ba xanaa Gana Gueye lay wax.
Gana Gueye.
Te moom xaritam la woon, daa war Gana Gueye.
Non, du gànna.
Kan la?
Xam naa ne milieu terrain la daal buy laccax laccax ci digg bi mënul dara, waaye du Gana Gueye.
Cheikh Kouyaté la, borom ñaari jeeg booy.
Xam naa ne daal ñaari joueur, benn milieu ak défenseur, ñu ngi yàq équipe bi, ñu ngi liggéey nit ñi rek.
Ah.
Bu dul
Liggéey nit ba coupe ñëw tamit, loolu baax na de.
Waaw, Dëgg la.
ndax ñoom ñoo fi indi coupe.
Non, su fekkee ne kay dañuy liggéey nit ba Coupe du monde ñëw, baax na, neen ko def. Mais Sénégal gii ma gis nii, Yàlla na gagné, Yàlla na am ndam, mais match nul sa yaakaaruma ko. Benn bii yaakaaruma ko pour Sénégal.
Cheikh, ñu tëjee ci làmb, Balla Gaye de Boy Niang.
Balla Gaye moo koy daan.
Ah, waxi mbër la de.
Bul xalaat, bul werante, bul laajte, Balla da koy daan, point.
Cheikh, fan nga teg loolu?
Fu ma ko teg?
Waaw.
Gis nga, signature moo boole Balla Gaye ak Boy Niang, mais buñ tese woon guddi, Balla na ko toogal, Boy Niang du buuse. Da ko mën, dax koo bëri, ëpp ko caay-caayu bëri.
Yow, Boy Niang sëpp.
Ëpp ko xaalis, ëpp ko ngemb, ëpp ko xaalis, ëpp ko ngemb, ëpp ko supporter. Te Boy Niang li muy wax ne day attaqué Balla, une minute la ko may, waxu dëgg, du ko def.
Déet, Boy Niang jël capaculi la de.
Bi man ne sa mbokk la. Na ko teg naa 3 millions, bu attaqué Balla Gaye une minute mu jël.
Ma ne ko Cheikh Cissé teg na 3 millions.
3 millions te fen bañ na seede, du ko def.
Lamb jooju ci xeex lay jeexee wala ci bëri?
Bu jegee ma jox la exclusivité bi univers, wax la nan la koy daanee, parce que xam-xam ak làmbatu du benn. Man damaa xam. Balla Gaye moo ko ëpp lépp, bul deket, bul détail.
Mais nee nañ Balla physiquement ma ngi ci fin carrière, mënutul lu bari.
Balla dafa door a commencé. Li ko dal mooy li dal Eumeu Sène, teel a bëri, teel a jël roi des arènes. Mais Balla commencé ko ci làmb, Balla war na mën a bëriwaat 30 combats.
Cheikh Cissé, arrêté leen tamit.
Sérieusement, benn année bu ne mënu ca bëree 5 fois, neen ko fay lu ko jar.
Ci lamb tollu, Cheikh.
Balla mën na bëriwaat yeneen 30 combats te du daanu lu mat 5, ndax jom jee bari.
Waaye Boy Niang amul benn chance ci kanam Balla Gaye.
Non, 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 xanaa tardel combat bi ak làqatoog daw su pa soo nga xam nga boo bëggee nii sa ci da koy daan de, yambar la.
Cheikh Cissé, jërëjëf.
Mais bala ngaa tëj, Cheikh Cissé, foog ñu ñëw ci divorce célébrité yi bari na lool. Gis nañ fi Mia boo xamante ni bi nekkoon ci couple Mabo, mais nee na tas na ñetti yoon, dem nañ gendarmerie ñetti yoon seen divorce.
Ndeysaan.
Waaw.
Mia, doo leen ma ko jottalil suma mbëggeel ci moom, comme làmbu naa feneen mu métti, jox leen ma Mia.
Moom day wala ngaan fu ne rek.
Non, man intérêt rek.
Xool da nga ko quadrillé.
Non, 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 nobantewu ma de, intérêt. Jigéen ju ma amal intérêt ma ñëw takk ci lii lay dox man.
Léegi ñu ñëw d'abord.
Man yonentu rek laa nopp, moom laa bëgg.
Ci divorce bi bala ngaa wax.
Suma point de vue ci divorce bi mooy c'est normal. Ah, Yàlla tas la njëkk a daganal, door a takk sëy. Xam nga ñaar ñu bëggante di wéy dem bay dem gendarmerie, y a des problèmes. Bu demee ba fitna war a am, taxale ko leen ci jàmm, loolu la Alxuraan wax. Loolu du maanaam du souci. Murtani gii ñu nekk dañuy bàkkoo tas, da ngay tas ñu tëgg xew ne tas na, ñu ngorowaat la nga tas. Sa bàjjan bu lay yedd dala naan tas naa 18 fois. Mais Sénégal, pourquoi ñu jël farata def ko ndam, jël tas def ko gàcce? Tas du gàcce. Xam nga lan mooy gàcce? Ñu may la jigéen ngay dóor a ko toroxal ba mbokkam yi nangu ko. Lan mooy gàcce? Ñu may la góor mu amee la nga nekk këram anam bu rafetul bañ fase la. Mais sëy day tas te fekk kenn deful toor, Yàlla moo ko jeexal.
Li suñu problème mooy ñoom ils montraient
Musul nekk couple.
Showbiz mooy problème.
Non, musul nekk couple parfait. Bul fàtte ne lañ daan wan nit ñi lu ñu programmé la. Mu mel ni man dama solu, sol suma mbaxana, sañse, toog pour interview. Lii may wax, su caméra yi fay, beneen façon ngi wax laa am. Donc loolu dañ ko daan pare, bind seen woy, tëgg ko. Loolu du couple. Couple heureux doo ko gis ci image, mais da nga koy yëg ca xol. Aha, noonu la mbir yi demee.
D'accord, ñu tëjee ko rek ak kaawu Pape Alé Niang, suñu confrère, mu ngi toog fii aussi aujourd'hui, ndax ñoo bokk lu ñuy liggéey. Ñu gis ni ñu ko jàppee, ñu bari jàpp ni détention arbitraire la. Ban jàngat nga am?
Lan mooy détention arbitraire?
Maanaam dañ koo jàppee ci loo xamante ni naka sudul noonu la, lu leen neex la rek.
Maanaam nguur gi moo deful dëgg, loolu nga bëgg a wax, su ma déggee laajte bi pour ma tontu. D'accord, mais am na ñuy wax ne Pape Alé fenkat la tam, comme ni ñu waxee ne nguur gi deful dëgg. Loolooy opinion sénégalais. Donc am na ñuy wax ne rambaaj la, jaxasekat la, danger public la, gënut ci réew mi, te responsabilité Macky Sall la nag mooy sàmm réew mi ak ñi dëkkee réew mi ak seen alal. Donc nit koo xam ne saa yu yëkkatee kàddu, ñetti objectif la am: mooy neen gëm ne opposition bi ñoo baax, neen gëm ne nguur gi baaxul, mu fexe nguur gi ak ñi jiite ñu am musiba, di joxe ay rumeur, dans 2 semaines ñu ñëw décortiquer que dafay fen, lii du dëgg. Ak journalisme nu mu nekkee métier bu noble, journaliste ni mu war a doonee bon exemplaire, parce que démocratie ci àddina mënut a dem sans journaliste. Léegi doo am honnêteté jéggalu askan wi. Ku mel noonu dëgg-dëgg, boole ci màndi, boole ci amul melokaan. Waaw, man de wax dëgg Yàlla dama ko gis, maa ngi koy seedaloo Yàlla, billaahi wallahi tallaahi, su ma diggante ak Yàlla, su ma bët nii ak jëmm ji, mu naan ba màndi ba tërëf di daanu. Lii moom maa ko gis, waxuma dama ko dégg, liiruma ko fen. Soo jógee ko Radisson, yoon bi nga xam ne mooy yéeg balaa ngay dugg ci pont bi pour jàdd sa droite, boo ñëwaatee door a jotaat yoon bu dem faan ak yooyu, foofu la woon. Li moom wax dëgg Yàlla maa ko gis. Ku mel noonu nag, su munee indi danger public, parce que am na image, am na popularité, donc dañ koy jàpp, teg ko benn place, yar ko. Ndax bul fàtte ne kaso gi ci réew mi la bokk, lacrymogène yi ci réew mi la bokk, fetal yi ci réew mi la bokk, yépp situation lay régler rek. Waaye en tout cas wax loolu ci Pape Alé Niang defut ma ignorant ma réeree importance su journaliste, defut ma it ignorant ma xam ne am na ay journalistes yoo xam ne siwuñ, mais ñu ngi def liggéey bu extraordinaire ci ay effort ba seen organe de presse bi leen jël sax du leen di jox paas, ñoom ñooy paasal seen bopp. Gis ay caméraman yuy gàddu caméra di daw ci àdduna wërngal képp. Maa ngi rafetlu liggéey journaliste yi, mais nag ñoom tamit war nañoo dajaloo seen biir. Journaliste bu fen ñu yar la, ku rambaa ñu yar la, ku def luy yàq réew ñu yar la, mais pas da ngay défendre parce que journaliste la. Su boobaa ñoom tam nit ñu bon leen, te journalisme dafa am importance ci démocratie.
Nga jàpp ni fenkat la, du wax ko du dëgg.
Non, not man, yow yaa ne, non, xaar xaar, yow yaa ne. Non, dama lay leeralal, da nga juum. Non, dina la may nga daane, mais foog di nga daane, mais foog ma leeralal bala ngay avancer. Pour nga avancer, yow yaa ne ñenn ñi dañu jàpp ne nguur gi den ko tooñ. Ma ne la ñenn ñi dañu jàppale, mais pas man. Man li ma jàpp mooy mandikat la, ndax maa ko gis. Mais leneen li ni nga waxee ci nit ñi, noonu laa waxee ci nit ñi. Continuer.
Dama la seetaan, yow nga xamal nañu Pape Alé Niang fenkat la, yow yaa ko xooloo foofu.
Mun na am, li may wax dafa bari.
Non, amul, mën naa am, parce que sa gémmiñ la jógee. Bu fekkee
Su dee suma gémmiñ la gémmee, kon fa la génne.
Waaw, d'accord, fa la génnee. Nga jàpp ni Pape Alé Niang fenkat la. Ki nga xamante ni mooy suñu président de la République Macky Sall, à l'Occident mu defoon benn sortie wax que ni fii ci réew mi, tant qu'il sera président de la République, du jàpp benn journaliste ci dérive yi nga xamante ni da koy def. Ñu gis le contraire. Est-ce que loolu, étiquette boobu nga defal Pape Alé Niang, est-ce que mënoo ko defal Macky Sall?
Macky Sall jàpput Pape Alé, jàpp ko, justice moo ko jàpp. Macky mënul jàpp Pape Alé, sañu ko, dafa baax. Sall ngaari jàpp ko de, justice moo jàpp Pape Alé, mais pas Macky. Macky daf ko sañ, bu ko defoon ma ba ko de.
Non, daf ne tant qu'il sera président.
Waaw, moom du jàpp.
Waaw, defal ndànk rek.
Maa ngi def ndànk.
Parce que mënoo bloquer xelu Sénégalais yi. Moom lépp lu fi li nekk ci réew mi di fi yëngatu, moom mooy def, mooy dindi. Su taxawoon tey ni Pape Alé Niang moom ngeen woo pour déglu ko, boo leen ko déglee ba pare, neen ko bàyyi mu ñibbi këram, duñ ko fi jàpp. Te moom moo waxoon lu leer naa ñu en français, ma teg ko ci wolof: tant que mu ngi nekk président de la République ci réew mi, du seetaan ñu jàpp benn journaliste bu ko dugal ci kaso ci ay dérives yoo xamante ni ay informations yu joxe la, que ça soit mu erroné comme bañ a. Donc ñu gis le contraire. Ma ni est-ce que li nga jàpp ci Pape Alé Niang, est-ce que mënuñu ko jàpp ci Macky, parce que wax na mu dégg?
Xam nga, Macky Sall, bu fekkoon ne justice bi saytu biir réew mi dafa xool Pape Alé ba Macky moomu réew mi.
Daf mel ni déggoo ma de.
Dégg la moo tax ma di la tontu, mais ma ñëw.
Kon lan moo taxoon mu jël engagement yooyu?
Doom mais ma ñëw.
Ñëwal.
Macky Sall ci boppam sañut loolu, ndax du buur bi ci réew mi, président la, dañ ko élire. Justice buy def liggéeyam da cee war a màndu. Bu doon Amadou Sall leen jàpp, day màndu. Jàpp neen ay nitam, jàpp ay député am, tëj te mënu ci dara. Loolooy réew mu démocratie, te Sénégal exemple la ci démocratie ci àddina wërngal këpp. Pape Alé, Macky jàpp ko, sañu koo jàpp, mënu koo jàpp. Dafa def lu sartaay réew mi ba ñu jël ko teg ko boor, point.
Kon waxi Macky Sall li teggee ko.
Mun sa teggee ko, ndax moom jàppagul sax nag bay bàyyi. Moom jàpp Macky da koo sañ, bu jàppee Pape Alé ma dóor ko de.
Sa xarit téléphone. 2STV def na benn plateau ak ñoom ci Ngoné Binta, ma leen di nuyu au passage. Gis ngeen intervention Adji Sarr ak intervention wu ki nga xamante ni mooy Gabriela Kane. Émission bi bi nga ko seetaanee, ban jàngat nga am ci boobee jotaay?
Gabriel Kane nga tuddee Gabriela noonu, dëgg la.
Am na ñu koy waxee Gabriela.
D'accord, yow ci ñi koy woowee Gabriela nga bokk. Tuddul noonu, Gabriel Kane la tudd. Ni ma gisee émission bi mooy Kali assumé na, mooy teew na, xam nga lu mën a xew, dóor na émission ba mu jeex, félicitation. Am na ñu dem émission gedd, am na ñuy invité ñu daw ñëwuñ, mais moom le fait que mu toog ba mu jeex, félicitation. Beneen bi mooy man su ma doon moom, su ma nekkoon à sa place, du ma nangu Tunkara dugg, du ma ko may visibilité boobu. Ku tekkiwul dara si kiñ bi ni brosse douce, Sénégal yëpp di seetaan, nga may ko visibilité, mu ne da lay jox moral, te Tunkara xaj la, du nit ku baax. Moom mu ngi noonu ni Ahmed Aïdara doon liggéeyalee président di wiiri mel ni ku gëm Sonko, Tunkara ko gën a yées. Secret bu siiw ci Ousmane Tunkara, Sonko moo ko joxe, te du ma waxantu, te wax naa ko 6 mois neen toog ñu waxtaan, ma jox la preuve ne ñu ngi lay jox xaalis, ñu ngi lay dundal, te yaa ngi liggéeyal nguur gi, mu bañ. Su fekkee dëgg ko ñor ba muy woo Kali di leeral, ne ñëw ñu waxtaan. Su boobaa Sénégal xam may fen am mooy fen. Benn ñaareel ba, diggante ma Gabriel Kane aw ma ci kàddu, parce que ay sœur leen ak frère, ay halpulaar leen. Su ma bàjjen mu ne boo fekkee mbokk yu xuloo ne leen a nuru. Ñaareel ba, Adji Sarr mi dugg, pour man warutoon a dugg. Kooku lu mooy noppeek toppatoo procès waru ko. Waaye sa ñett ñu la doon faral ñu am réeroo, nga dugg naan kii kële, yéen ñu may jàppale nangam nangam. Pour man communication Adji Sarr.
Kali, parce que nee na Gabriel Kane mosu ko dóor.
Ñoom i neen la de, wax dëgg Yàlla, dóorante ba moom xaw ma ko. Man su ma dóorante laa xam, te man yiñ ma yi ma feeñ yëpp den maa dóor. Benn bi Kaolack la ba may ñaani ndox, benn bi aji caare ma dóor. Man moom dóorante wu ma, wax dëgg Yàlla, xaw ma kuñ dóor, suma bopp laa xam. Seen dóorante dëgg la am du dëgg, man su ma dëri 12 janvier laa tal man xaw ma ci dara.
Ñu ngi lay jaajëfal ba bàyyi nga tàggatoo.
Waaye ma lay sant di leen wax ne 77 750 30 30 jaayul suma garab, bu leen fa jëndee sumay garab, baaxul. Waaw, suma numéro yu baax yi daal, jëlal 77 285 38 38 wala 77 478 12 12 wala 77 372 96 96. Am naa nag ay partenariat yoo xam ne ñu ngi liggéey ak man. Garab bu baax laa leen di jox, ndax demande bi moo bari te dajutum réew. Sénégal, ñu bëgg ngeen xam ne nit su waxee ci diine ngay saaga ndeyam, amoo diine. Diine bëggul saaga, bëggul wax bu ñaaw. Nit su waxee ci diine, da ngay am xam-xam démentir ko ci xam-xam, munoo ko nga ñu sa noppi, point. Ba pare diine ji dund ko sëriñ diw waxee, sëriñ diw kenn la ci diine ji, man kenn la. Ak téere bii la lee la wax, man suma xol bi téere la. Xam naa lenn ci téere yi ba xam lu nekkul ci téere. Donc il faut ngeen arrêter seen conneries yi. Diine du lu ngeen miin ak li ngeen tàmm, mais mooy lii Yàlla joxoon yonantu ba mu taxaw yow ma Arafa ne ndax matal naa, ñu ne waaw, Yàlla ak malayka yi seede, mu ne seede leen. Loolooy diine lislaam. Lépp lu ma wax ci diine lislaam, maa ngi xaar kan moo ko mun a weddi ci xam-xam. Mais nag wax sa xalaat, kii nii la mel, neen ko génnee, dafa réew, dafa nangam, yéen a ngi wane ñaaw téef ci turu lislaam. Te lislaam xamul génnee, lislaam xamul dàq, lislaam xamul saaga, lislaam xamul rey, xamul xalab lu may mu nécessaire. Te ci kaawu masala buñ mal am malentandi, kooku clarification bi xam-xam moo koy def, mais du agressivité, rawatina ci biir jullit. Bépp propos bu ma wax ci lislaam, xam naa ko, jàng naa ko, maîtriser naa ko. Soo ko xamul nag, da ngay leem say kaaka, xaar ba beneen yoon. Noonu la kaa bi tëddee. Su fekkee amul beneen laajte. Képp ku ma doon seetaan am cofeel ci man, jërëjëf. Ba ma bañee nga muñ te ñaanal ma Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.